Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ok, am ngeen jàmm? Ok, neen dëkk coono mbaa kenn yebu leen. Jinne Moussa, jinne Maymuna, jinne Sangalkam, jinne campement Ngeexoox, jinne Ngësëbin, jinne Ñoojoor, na ma pusu na ma pese pusu guru ci pet nag ci fer pele ci suuf rek ay leer rek pusu guru pese gere sun tarak bi a tengu see see. Barke yow mal xuloojël basar basaree. Attachez vos ndomba immédiatement ci fair play day leer rek inde coono. Y a quelqu'un? Y a quelqu'un? Ok, partagez mu gaaw. S'il y a quelqu'un, il faut partager la vidéo et liker la vidéo, s'il vous plaît. Ma jox la li gën a fëcc ci cukkele xibaar yi, maanaam mbocco xollu ga ci fair play. Am nga jàmm. Damay ñëw ci talax-lax réew mi ak dajji dajji jeeg lay lay bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji. Am ngeen jàmm mbaa kenn yebu leen? Patriote, nu ngeen def? Nu ngeen def? Masa coono, masa coono, bëgg daa foor ay l'amour, bëgg daa foor, bëgg daa foor. Maa ngi bëgg a jooy sax. Vraiment, j'ai envie de pleurer. Ba dama am envie jooy daal, ndax dama am envie toog jàkkaarloo yéen di jooy rek, ngeen may jooyle, parce que nag li ma naqadi neexuma. Barka yow man xuloo jël basar basare. Am nga jàmm. Tey xibaar it naa ko joxe difficilement, ku corriger yàq xam ay leer rek. Sama xol neexul, sama xol neexul, ay leer rek. Lu waay dégg rek na jàpp ni noonu la, parce que nag tey saa xol neexul, dëgg Yàlla. J'ai un traumatisme de cœur, ma cœur est en train de battre rapidement, mbaa du moom arrêt cardiaque. Sama xol neexul vraiment. Jël leen, fab leen nu ko waaye dégg sa bopp. Am ngeen jàmm. Ñu ni li gën a fëcc ci cuukele xibaar yi, maanaam ndongal xibaar ya, Baye Cheikh Bara Dolly mi nga xam ni moom ay wax la daan dolli ko, mu ni ma déet xëri génn naa ca ba set wicc. Fi mu ne maa ngi ci jub jubal ak jubbanti. Ma ne ko billaay yaay génnu bëy, barke yow mal xiyam murul tàddaqul weñ. Baay booy, baay booy, yaay génnu mbëtt rek, kii fu sedd mu lal ko fa. Moom daal ku toog lay bañ a gis, ku toog ma ànd ak yow. Borom man Amadou Balaa àndal, barke yow mal xuloo jël basar, génn na ca ba set wicc ci fair play. Nee na man Cheikh Bara Dolly de dégg naa ñu ni moom Macky Sall bind na livre, barke yow mal xuloo jël basar. Ma ne ko waaw, loolu am na. Mu ne ma nag yàq na ko, ndax livre bi mu bind, la mu ca bind bind luwul. La mu waroon a bind mooy ñaawteef yi nga xamante ni moom la def ci réew mi Sénégal. Njaay ku corriger yàq xam. Am ngeen jàmm. Matalax laxi dajji dajji lay lay. Ñu ne Baye Moustapha Diakhaté mi nga xamante ne fi mu ne yéene mooy jaxase réew mi, nee na moment bi ñu toll, kàddu yi may yëkkati maa ngi koy adressé képp koo xam ne magistrat nga ci réew mi mbaa nga yëngu ci yoon. Li ma leen di ñaan mooy suñu diggante ak parti au pouvoir, génn leen ci ba set wicc. Maanaam wax ji nga xamante ne ñun moom la ñuy wax jëme ko ci parti au pouvoir, ah wax dëgg Yàlla, magistrat yi maa ngi leen di ñaan ngeen génn ci loolu de. Man xërit satub kocc bi dama koy rafetlu, ndax xam naa ne buñ ci génnee, wax dëgg Yàlla, bu ngeen puubul am ceebrit lu ma leen waxati bu leen ko gëm. Day leer rek. Assane Diouf a ngi woote wàllu. Am nga jàmm mbaa kenn yabu la. Matalax laxi dajji dajji layi layi curox curox yi. Ñu ne sunu alkaati yi nga xam ne moment bi ñu toll ñoo nekk fii sunum réew Sénégal, ñu ngi ci opération bu mucc ay bañ ko dooreeg léegi, yaakaar naa mi ngi ci 2 weer. Ku corriger sa bopp, dama leen war a duulal sax, wala alkaati dama leen war a fenal sax, ñu leen meree ñu dama leen war a duulal sax, dama leen a fenal. I mere naan torop. Ñu ni moment bi ña nga seen opération ya woon ba tey ñu ngi ci lutte contre le chanvre indien. Ñuy jaaxal nañ mi seen mbir lëfa ngi ci, seeni mbir lëfa ngi ci. Barke yow mal xiyam, chanvre indien mënta dugg ci réew moment bi ñu toll. Maanaam képp kuy yëngu ci wàllum business chanvre indien, alkaati yi noo mën a def ñu teg la loxo ci fair play. Te takkub chanvre indien gis ngeen ni mu tuutee, bopp Madiambal bee ko ëpp, te Madiambal a échappé les radars.
Man lii lëfa ngi ci dee. Lii moom daa am ségrégation moom. Ba daa de ndo daa rax ségrégation de. Parce que yow man xëy am mi ngi nii ñoo ko bind. Ñu ne moment bi ñu toll, gendarmerie nationale mi ngi ci lutte contre le chanvre indien. Te gis ngeen suñu yàmbaani mu tuutee fun ko seen jàpp borom bopp Madiambal Diagne mel ni innama lu may bañ a tudd rek, mel ni monument de la renaissance rek, mel ni building. Madiambal Diagne SAP ci fair play te suñu yàmbaa du SAP ci réew mi. Man lii lëfa ngi ci dee. Lii moom rax na ségrégation moom. Ñoo nag leen war a duulal sax. Alkaati yi mere naa leen torop waay. Bopp Madiambal Diagne bi mel ni frigo rek. Madiambal Diagne buruxlu SAP radar yi dem na. Suñu yàmbaa bu alkaati gis ci réew mi jàpp. Lëfa ngi ci dee. A day leer rek. Am nga jàmm li moom lëfa ngi ci dee. Bàyyi Madiambal dem na. Barke yow mal xiyam. Ba pare dégg naa ci rajo Kankan ñu ni démb ci gaawaay bi Madiambal Diagne lu mu xat-xat-xat tiwite na ni chers compatriotes Sénégal sénégalais kontaan continuer recherche boo ko jolle ndax xam na ne ñu ngi koy wër. Lii la teg ci taabal ji ni man Madiambal Diagne mi nga xam ne maa jàmbu seenum réew ni burux seeni aéroport ngeen ni ma du ca dal, man buruxlu naa ba moment biñ toll maa ngi France. Fii ne defar sama ginnaaw, maanaam dëgëral saa ginnaaw. Bu ma ko déggee nag daa mel ni avocat la wuti, mel ni daa manqué ci réew mi. Madiambal Diagne nee na mi ngi defare ginnaawam, wëlbatiku ñëw taxaw dëggal boppam. Parce que yow kii yow Jean-Claude Van Damme sax ba la doon plaider lu tee ci kaso bi ngay fanaan. Day leer rek, fay rek ñuus mbaa ñàpp. Non day leer rek. Yow si bo demal wooyu mbooloo ngir Yàlla. Munoo dem wooyu lieutenant Drake ak Colombo ba xam. Yow kenn mën laa plaider. Damaa xam ne jàpp nday jàpp doom. Mbindaan ma maa jàpp nañ ko yow. Mbindaanu Madiambal Diagne jàpp nañ ko. Dañ ko war a jàpp de. Ndax lu bàyyi Madiambal Diagne sàcc ci réew mi togg na koy ginaar. Xaj ba ca kër ga kuti ba kuti Madiambal Diagne jàpp nañ ko xaj ba. Yoroon na kuti këram nan ko jàppi. Parce que lu Madiambal Diagne sàccee milliard mbindaan mi togg na koy ginaar kuti ba seeñu nay yaxam. Day leer rek. Lépp xaasu réew mi la. Te xaasu réew mi ku ci laal dañ daa war a jàpp. Lii lañ woote. Kon Madiambal Diagne jàpp nan soxna sa jàpp doom ja. Mbindaan ma nag man xëri moom lay réclamer ak kutib xaj ba ca kër ga ak muus ma. Nan jàpp ñëpp. Sàllaaw seen bàyyi dina ñëw. Ñëwal sëy sëy bi ngir Yàlla yonent bi. Mu naqadi rek nga abandonné sa ah ay kaay sëy sëy bi waaye Madiambal Diagne waaye kaay sëy sëy bi waaye ah ngoro gi du tas de. Pas de divorce day leer rek, pas de divorce, pas de mariage à distance. Kaay sëy sëy bi, kaay ci réew mi sëy sëy bi day leer rek. Di nga sëy si sëy bi de day leer rek. Jàpp na la soxna jàpp sa doom. Mbindaan ma nag man xëri moom laay réclamer ngeen jël ko. Ndax lu Madiambal Diagne sàcc ci milliard rek mbindaan ma togg na koy ginaar ku ci ba seeñu na yax ginaar ya. Muus ma ngeew na moom it am na ca cër. Kon lëfi réew mi képp ku ci laal dañ laa doon noq ci kaso bi ci fair play. Na ñëpp ñëw day leer rek. Xibaar yi tey ni ma soofee, man xibaar yi tey ni ma soofee. Tey ñëpp laa waroon a duulal rek. Armée de terre, l'air, mer, marine nationale, sapeur pompier, eaux et forêt, ñëpp laa waroon a duulal rek. Duulal leen duul bu tooy xëpp. Nga xam ne GF Yamba fu ñu ko séen du doy. Ñu ngi noonu, ils sont en train de faire la opération de la contre le lutte contre le chanvre indien. Chanvre indien tuuti ba mu ne përngalub saabu bopp Madiambal Diagne ba toll ni monument building bii rek, mu toll ni monument de la renaissance rek. Ah ba pare ñuul kook fu mu toll da nga koy gis mu échappé ci fair play. Dafa ngi ci mim réew non kaa ngi ci barke yow mal xiyam matalax laxi dajji dajji ñu ni faju doo fay dara. Wekki sa bëñ moo xam ndaa fange moo xam lu mel moo xam daa bënn faj ko doo fay dara. Barke yow mal xuloo jël basar. Moo xam bët bi daa am problème lu ca mën a ne sama nga ñi nekk ci nag dañ koy faj doo fay dara. Barke yow mal xiyam. Moo xam sa yaxu na mar kiij gi daa laaj ay dàmp ak yooyu dañ koy faj doo fay dara. Barke yow mal xuloo jël basar. Moo xam sànk nga bëgg, moo xam moustiquaire imprégné, moo xam petit prégné bi grand prégné bi boo ci soxla rek ña ngi koy maye doo fay dara. Xam naa di nga laaj kan mooy maye loolu. Barke yow mal xuloo jël basar. Ñu ne Baye Diop Taïf barke yow mal xiyam maanaam nu nga xamante sax don de sang lan ma ngay maye deret laax. Baye Diop Taïf daa woote mayam deret ci fair play. Waa APR waaw yéen de seen deret soxlawuñ ko, yéen seen deret daa tàng, seen deret daa ñeme ay bor. Waa APR seen deret soxlawuñ ko.
Ñu ni Diop Taïf de barke yow mal xuloo jël basar moment bi ñu toll ma ngay waaj a dëbbu Taïf ci fair play. Samedi la samedi. Yaa xam maanaam sa bët mbara piita, yaa xam la dal rek. Maanaam demal Taïf ca Diop Taïf barke yow mal xuloo jël basar ñu saafara ko te doo fay dara. Moo xam bëñ bay metti, moo xam da ngaa fange, moo xam da ngay dox di regaju fu la fekk say di regaju rek, di regaju rek, dañ koy opérer faj ko doo fay dara. Barke yow mal xuloo jël basar. Baye Diop Taïf de barke yow mal xiyam. Non kii nag wax dëgg Yàlla, non ku ko yab da ngaa sori Taïf ah. Non lii nag moom wax dëgg Yàlla mas na fee am. Faju doo fay dara ca Taïf samedi, samedi inshallah. Samedi Baye Diop Taïf da leen di faj doo fay dara. Ci fair play yaa xam yaa soo xoroxil booy ñëw da ngay dox. Dañ lay may garab yaa xam loo soxla ci fair play doo fay dara. Baye Diop Taïf a ko woote Taïf. Pom du new ordre première du jamaa. Ànd ceeg docteur Ousmane Cissé barke yow mal xuloo jël basar. Ànd ceeg docteur Seydou Diallo ci fair play no mbadda nga jàmm Baye docteur Seydou Diallo. Ah kay Diop sant na leen gërëm na leen ci fair play. Day leer rek nguur si dox dëgg Yàlla ku ko yab rek da nga koo fekkul Taïf. Ma ngay toj Taïf samedi bii, samedi bii, samedi bii ku am problème mu deret waa APR dem leen Diop Taïf may leen deret. Xam naa ne chéri nga Assane Diouf bul dem de, te yoruñu deret jur na may day leer rek. Baye Diop Taïf fa ko woote ci fair play. Ah day leer rek. Moo xam da nga am problème yu bët, moo xam da ngaa soxla ay garab, ay wadd pen, ay paracétamol, moo xam daal yow yaa xam loo soxla. Boo nee dagaj biir Taïf, Baye Diop Taïf dina ànd ak médecin yu xarañ lool waay, maanaam faj la may lay garab te doo fay dara. Ki ko man ak ki koy jéem du benn. Xanaa moom responsable politique la. Damay laaj rek autorité la xanaa ban ndombal tànk la Diop Taïf yor? Damay laaj rek député la wala ministre la Baye Diop Taïf? Ah dëgg Yàlla bu la neexoon du la ci fekk, bu la neexoon nga ne yoruma benn poste du ma ci fekk. Dëgg Yàlla kii daa juddu ci focus, yaru ci focus. Waaw boo focusul jaaxal say mbokk nag. Focus nu day leer rek. Ah day leer de incha allahu rabbi samedi ci fair play. Man moom xam naa ne ma amee ñaari garab yi may lekk loo xanaa amul tànk ma ci naa ko jël si de samedi kay ku ma fa dëgg nee massa. Ñu ne nii temps yi damay dox di miir, man temps yi damay xalaat rek, damay xalaat garab gu réduire ay xalaat am na. Man fan yii damay xalaat rek, ay xalaat rek. Bàyyi ma jàmba jaaño ma traumatisé, foog nga jox ma garab yi wàññi ay xalaat. Je suis stressé ba Diop Taïf. Barke yow mal xiyam moo waa ñu toll. Barke yow mal xiyam ma corps a demandé beaucoup de soignation. Non sama yaram yi daa manqué médicament de. Non man foog ma am garab gi wàcc dindi sama stress gi. Damay toog ba jaag di seen bàyyi ma jàmbal nii, loolu ay gént la wala lan? Am na garab foofu, am na garabam. Naa fa ñëw soobee Yàlla samedi la incha allahu rabbi. Ku ma fa dëgg nag nee ma mat sa man xëri satub kocc bi. Man li ma war a jël ci garab ba bari. Ma jàmbal jaan jaxase na sama xel mi. Fi ne damaa xaw a jige tuuti dof. Am ngay garab yi dof foofu? Ah dañ koy wër boobu ba léegi gisuñu ko. Xanaa bu ñu demee Taïf peut-être bu ma laalee tuuti médicament dinaa mën a science xalaat. Parce que ku dem day ku dem waxul dëgg di ku dem waxul dëgg de, ku dem demul Paris de. Ay dóor la rek parce que dégg naa ci rajo Kankan ñu ne Madiambal ak Jal Diop Sangomar génn ko. Am na fitu tëgg ñu windeel naan ma je suis au Paris. Bu gars yi concentré ci Madiambal à Paris mu burux lu jéggi frontière yi. Ak nu mu mën a demee rek suñu yamba du dugg ci réew mi te alkaati yi jàppuñu la. Mere naa leen seet compatriote alkaati Madiambal Diagne SAPL pays ci fair play. Quelle déception du jour. Baye Diop programme ma ne Wade pen loo jox ma naan doyul, sama xol neexul. Non sans balak Wade pen moom loo ma jox ma naan doyul. Wade pen moom war naa cee naan lu bare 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 bare. Je suis stressé, je suis stressé. Baye Madiambal Diagne est parti, Madiambal dem na. Baye Arba, Baye Arba dem na de. Ah Baye Arba gari moo fi barke yow man xam gari moo fi dañ laay teew ngir Yàlla tin ñu ci rek. Ñu xamee ko noonu. Wa dem tey fee wa faju ci gratuit, wa maa demee nag wa maa faju ci gratuit de day leer rek. Ay may ay deret ak yëpp am na fa kay. Assane Diouf, Assane Diouf deretam baaxul, soxlawuñ ko, deretam baaxul. Waaw la science est levée, la science est levée. Ay waxtu di man damaa xaw a jige tuuti dof instant yi, damaa xaw a laal tuuti dof. Bon fu Madiambal jaar, bàyyi ma jam su fu mu jaar, bàyyi Arva fu mu jaar laa xamul. Arva gari moo fi. Ah moo xamante ne suñu yàmba bu ne yunu ci réew mi 175 995 000 gendarme lay wër ak policier ak ay stagiaire am. Waaye sàcc alal réew mi Ci fair play. Man xaw ma suñu yàmba daa ëpp nit léegi, xaw ma nit a ëpp suñu yàmba, damay laaj rek, defal leen ma ko ci commentaire yi. Maanaam frontière yi boobu moo disponible, frontière yi Sénégal yi disponible à tout le moment, saa yu ko soxlaa mu aj nga fundang fundang.